Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla bi nga xamee ne mooy borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ab yonantam mim yónni ngir mu nekk yërmaane ñeel mbindéef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen, di ñaan ngërmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotteeku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey yaa ko ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallama. Di nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëw ak yéen ci sunu 29eelu jataay ci sunu jataay bi ñu doon amal ci suratul Fatiha. Te fan yi ñu nekk ci xasiida gi Sëñ Tuubaa def ci Fatihatul Kitaab. Xam ngeen ne xasiida googu 133 bayit la nekk baxru rajas, di xasiida gu yéeme. Sëriñ bi way ko asna al xaybati. Ñoo ngi woon ak yéen fi ñu yamoon te war faa tàmbale tey, te mooy ihdini ad-dahra as-siraata al-mustaqimi wal muslimina bi siraatin mustaqim. Nga xam ne ihdina siraat al mustaqim moom rek la def iqtibaas. Waaw, nunu taw gi rek la def yàgge. Kon noonu jamaa gi rek waaw la def nii. Kon Yàlla nag ñu gindi ci yoon wu jub te gindi ci jullit ñëpp. Kon maxnaa bi ñëw na, ndax ihdina boo ko waxee jullit ñëpp a ngi ci biir, waaye moo tax bi mu ko defee ihdini ngir way wi mu indiwaat ci wal muslimina. Kon Yàlla nag ñu gindi teg ñu ci yoon wu jub wa. Habli kaw nii naasiran mahdiya wa xuluqi ijxal xuluqan mardiya. Nag ma may, nag ma def ma nekk naasir, nekk kuy gindee, ku ñuy dimbali, kuy dimbalee. Sama jikko yii na nga ko def mu nekk jikko joo gërëm. Ihdina. Kon ihdina xal kubéer gi moo nekk noonu. Deel gi daawtukal yawma wa innaka alxaribu bi xurmatil maahi wa innahu alxabib. Maa ngi lay ñaan yow sama borom bis nit bis nii tey, te yow kat yaay aji jege ji de, waaye maa ngi lay woo ci darajay kay far bakkaar, te kooko mooy soppe ba. Ihdina mu indi naagi naqi bi xurmati naqi aybi waxfir bihi zanbi wa azhib raybi. Nag ma setal ci mboolem ayib yëpp ci barkeb an naqi yi, te mooy yonent bi, mooy ko set ki. Nag ma jéggal sama bàkkaar yëpp, sama sikk sàkk yëpp nanga ko dàq, nanga ko fi jële. Ajib wasalli sarmadan wasallima alayhi wahdini siratal aqwama. Yow Yàlla, kon nag ma wuyu ci lii ma lay woo, te na nga julli ba faw, sëlmal ba faw ci yonent bi, te Yàlla nag ma gindi yoon wa gën a jub. Kon gis nga ni muy indee maanaa ihdina siraatal mustaqim. Kon baatub ihdina indi na ko, mu des as-siraata alif ga isrif fuaadi an iltifaati laka walil muxtaari bi taati. Na nga wëlbati sama xol ci geestu lul yow ak lul yont bi, wëlbati ko jëmale ko nag ci topp Yàlla. Laamu as-siraata li yassiril ilma wa yassiril adab wa yassiril adaba lii ilal ajal. Nang ma yombalal xam-xam, yombalal ma ay teggin, nang ma yombalal teggin ba dig bi ñëw. Siraata saat gi sun yaa xafiisu xaale bi waxal bi min rasaili wa xutta zan bi. Yow Yàlla mi xafiis di wattu, na nga ñoŋal sama biir ak sama biti ci mboolem caay-caay, ci mboolem bakkaar yëpp, te na nga sipp samay bakkaar. Raagi raagu siraata rabbi bi jaahi sil masaayal kaamili juddile bil adabi wal fadaili. Yow sama borom, ci barkeb borom may yu mat ya te mooy Moustapha, nang ma may ma am ay teggin, am ngëneel yëpp. Raag alifuk siraata Antal karimu wal jawaadu fa jut li huna wa fii xadin bi raqadi. Yow Yàlla yaay aji tedd ji, yaay aji tab ji, kon nag ma tab fii ak ëllëg, defal ma bi raqadi naataange xéewal. Siraata taagi tayib xayaati waltu tayib may mawti, na nga teeyal sama dund te teeyal sama faatu. Wala ye jut bi darki kulle fawti, da nga may ma dab dabaatal mboolem li faatoon. Kon gis nga ni mu indee as siraata, mu des al mustaqima, mu jël alif ga ne al asalukal yawma bi jaahil Mustafa xattaaka maa yem na ni mi fa. Maa ngi lay ñaan bis ni ko tey ci darajay ki ñu tànn ka, lépp lu mooy luy teye ma matal kóllëre gi ma ko went ak yow, loolu ma di ko dakk, ma dog ko, loolu nag ma ko fegal, nag ma ko dogal, waaw, nag ma dogal loolu. Li jut bi sirrin xaidin lil xayri, nag ma may secret boo xam ne daf may womat jëmama ci aw yiw. Yasrifu ni anil laqa wa dayri, maam wuñ ñu ma jëma wëlif ay neen ak i lor. Mu indi miimu mustaqima, mu ne mun na aliya bi salaamatil jasad, nag ma may wér gi yaram, yaram mi am jàmm, wa bistiqaama, nag ma may ma jub, wa janib niil awat, nag ma fegal lépp luy awat. Indi nag siinuk mustaqima, soxliya maa yafooxu sayxa tarbiya bi xurmatil maahi wa habliya tarxiya, nag ma may, nag ma màng, nag ma màng jëme ci man loo xam ne dana kawe sëriñub tarbiya. Waaw, ci darajay kay far bàkkaar wala kay far kéefër, nag ma may tamit tarxiya, tarbiya ak tarxiya. Gis nga ni mu ñëwee foofu. Taa tombeek mustaqima, mu ne tubtu ilayka al yawma min jumlati ma xadamtuhu faltamhu takarruma. Tuubal naa la yow Yàlla bis ni ko tey ci mbooleem loo nga xam ne jëf naa ko ca sama yoon, na nga ko far lépp nga def ko nag takarruma ngir sa baax, ngir sa teraanga. Xaafuk mustaqima xinniya fi daarin bil muxtaari jumlata maa yu suuni yaa baari. Yow Yàlla mi aji fent, nag ma fegal ci ñaari kër yi ci barkeb ko ñu tànn ka mbooleem loo xam ne soof na ma. Yaa ak mustaqima yasir liyal ilma wal adaba, nag ma yombalal xam-xam ak ay teggin bi jaahi ci daraja yi moom yonent bi. Walturni sawaaba, dama wan njub ga miim ga miim mustaqim mun na bi jaay xaliya bil ku suuf. Yàlla nag ma xéwale ci barkeb yonent bi, defal ma ku suuf, wuññul ma ci raay yi. Wal tax mu ni xamaa yadurru yaa latif. Yow Yàlla, yow mi aji ñeewantal, nag ma aar ci lépp loo xam ne day lor, day lor. Ihdina siraatal mustaqima. Léegi mu war a indi baatub siraata, saat ga safi bi jaahi fuaadi. Yow Yàlla na nga setal ci daraja yonent bi sama xol. Wak fi nii rasail xalbi, nag ma fegal caay-caayu xol yëpp, wa day xal xatani ak xat-xati dënn yëpp. Ra ak siraata rabbi bi jaahi xinir sala xinir rasaila. Yow sama borom, ci barkeb yonent bi na ma fegal caay-caay yi ak man ni wahab liyat photo wa nawafil, dama may ouverture ak nawafil yi. Ajib bi jaahi xasaidi jamiha, sama xasid yëpp na nga ko wuyu, na nga ko nangu. Wa zidni al xuluma kay atiha, dolli ma xam-xam ngir ma mën laa topp. Kon gis nga siraata mu des taaga tayib xawaatiri, na nga teeyal samay xalaat bi jaahil azim ci darajay darajaam ju màgg. Wa sarmadan xini maka ay rajim, ba faw nag ma fegal pexem ka ñu jam kata mooy seytaane. Ihdina siraata, siraata mu des allazina, mu indi al baatub allazina, mu jël alif ga iqxar li yar rajiba yàqxaar. Yow Yàlla nang ma fegal ku ñu jam kata mooy seytaane. Yow Yàlla mi not xataa uqima fii kama axtaaru, ba ma taxawal ci yow mboolem li nga xam tànn naa ko. Laamuk allazina lii hab salaamata min alxanaasi, nang ma may ma mucc ci xanaas mooy seytaane. Min sharril waswaasil xanaas allazi yuwaswisu fi alxanaas mooy seytaane yi nga xam ne fuñ tudde Yàlla rek mu daw. Wa min jamihil xalqi wal iflaas. Waaw, na ma may ma mucc ci mboolem mbindeef yëpp, mucc tamit ci iflaas. Iflaas mooy sasiir, nga def jaamu Yàlla ba noppi sa jaamu Yàlla googu ñu jël ko fayee ko ñu ameel àq. Kon sëñ bi neen yëpp nag ma ci musal. Daa zalika laysa bi xasin yaa xadir, lii ma lay ñaan nag yow son borom jëfewul ci yow de, yow yaay aji am kattan gi. Alayka kon ci yow farsuqnihi, nang ma wërsëgale li ma lay ñaan, yaa neex ma nasiir. Waaw, kon gis nga ni mu ci indee tur Yàlla yi, xadir ak neex ma nasiir.
Siraatal lazina yaaga yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana ursuqnil mana. Waxoon naa ko juróomi yaa rabbana nooy symbolisé juróomi rabbana yi nekk ci alquran ci suratu Ali Imran, rabbana maa xalaqta hada batilan ba ci fastajaaba lahum rabbuhum. Kon yow Yàlla maa ngi teewlu maax naa yooyu yëpp di la ñaan Yàlla di la ci woo Yàlla moo wërsëgale xéewal. Lazina nun gi mu ne najji fuaadi wa jamiha jasadi dunya uxra wal tuxalit madadi. Yow Yàlla na nga musal sama xol te musal sama jëmm àddina alaxira, te it sama madat Yàlla na nga ko saxal. Siraatal lazina kon mu indi baatub an'amta alayhim mu tàmbalee ko an'im. Kon siraatal lazina an'amta alayhim yoon wa nga xam ne da nga leen a xéewale, mu jël alifuk anhim an'amta ne anhim alayya, Yàlla nga ma xéewalee. Waltu soxli fi abada, Yàlla nga ma màng jëmee ci man ba faaw dunya uxra àddina ak alaxira. Looy màng loo may xéewalee bu saran mbégte ba madada ak am tëpp. Nunuk an xamta naji janaabi sarmadan min salabi, Yàlla na nga musal sama wet ba faaw ci salb mooy rikki baxdal xataa ginnaaw jox ga. Waltu kasir na nga bari adi bi samay teggin. Kon Yàlla ba ma jox dara may ma dara ba noppi di ko nanguwaat te samay teggin na nga ko may, na nga ma ko may. Gis nga ay teggin lu am solo la, sëñ bi ñaan na ko fii ci xasida gi lu bare bari. Loolu nag day wan ahamiya bi teggin am, ndax ñaawi teggin moom ak yaradi ko kenn du ko jaa, du ko àggee, kenn du ko àggaale ci Yàlla. Moo tax sëñ bi daana wax ne ku yarul, ku ñu yarul àddina yar la, ku àddina yarul bàmmeel yar la. Waaw, ndax Yàlla moom kenn du fa dem di fa yóbbaale ab yar di ko. Mu jël miimuk, mu jël aynuk anhamta mooy ala rasulillahi salli salaam, mu tëgg ci salaatu ala nabi ala rasulillahi salli salaam bi Ali wa sahbi ala dawaam. Na nga julli sëlmal ci yonent bi Yàlla bi ak ñoom ak sahabaam ci dappetu. Kon julli gu mat sëkk mi nga noonu. Mu jël an amta miim gi mu ne mun na aliya bi siyaaratin wa sala bi siyaarati salaat maxa salaamin waltu lii bi najaat. Na nga dolli ci yonent bi, na nga ko dolli ak julli ànd ak sëlmal te nag ma may ma mucc. Gis nga kon salaatu ala nabi moom itam bari na lool ci xasida gi, bayit yi mu indi ci salaatu ala nabi ci xasida ak Faatiha nabi ci xasida an xam an amta mu indi taatombe ga tubtu ilaykal yawma min kulli layaat. Tuubal naa la yow Yàlla bis ni ko tey ci lépp lu mën a doon loo xam ne xadamtuhoo jiitaloon naa ko wala mu yuwaafiq rashaad, te loolu dëppawutoon ak jub ak njub, loolu tuub naa ko. Lii nag mi ngi dugg ci xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabina, ndax loo gën a jege Yàlla li weesu ci yow mel ne ay bàkkaar, ndax da nga gis ne la nga waroon a màggale Yàlla fa nga ko waroon a teg am na lu des, nga xam ne loo gën a jege Yàlla rek sa démb mel ne du dara. Moo tax ñu di ko tuub di ko rëccu. Kon fii day dugg ci xasanaatul abraar, ñu jub ñi seen jëf ju baax mooy ñaawte fi ñu jege Yàlla, ndax loo gën a jege Yàlla war ma yee gën a delle ko dolli. Mu jul siraatal lazina an'amta alayhim gi kon mi ngi dugg ci baatub alayhim, mu ne alayya tuub wala yahab taqbula, Yàlla nga ma tuub, Yàlla nga nangu sama tuub te may ma ak nangu, wala ya fi daari ni yasir amala, nang ma yombalal samay mébét yëpp ci ñaari kër yi. Mu jël laamu alayhim li ij'al jamiha ma abaxtuhu liya dunya wa uxra xasanatin rabbiya, nang ma may mboolem yi nga ma daganal àddina ak alaxira muy jëf ju baax yow sama borom. Mu jël ya alayhim yaaga yasir liyal xuyóora, nang ma yombalal aw yiw waj nub ni dara, nang ma maytanu ko lor, wala ya fi daare ni azimil busar, sama mbég nang ko rëyal, nang ko màggal ci ñaari kër yi. Moo xam nag yem ci jublu. Mu jël xël kubéer ko alayhim habliya fi daare ni bil mubashari, yow Yàlla nang ma may ci ñaari kër yi kañu bégal, mooy yonante bi maa la sa yoxtar bi baale basar, nang ma ci may, nang ma may loo xam ne mustarot ci toquk mbindeef, ci xelum mbindeef, basar mbindeef. Miim gi mun na bi jaahi alayya bi nan, nang ma xéwale ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ay xéwal, ci xéwal tajuru lil busra, daf may womatal mbégte, wa tadfa'u tamay jañ almihan nattu yaak coono ya. Kon baatub alayhim jeex na. Mu indi xayri ci ñetti bayit, xibtu anil xalqi Fàddu naa wëlif mi neef yi fa xut ni laka, kon nag ma mat jëme ma ci yow. Xaw dan womat goo xam ne yafawqu rabbi xaw da xalaka, womat goo xam ne dana kawe yow sa borom, womat gi womat sa mbindeef yi. Mu jël yaa xayri yasir li yasuluk, Yàlla nag ma yombalal sóobu ga. Habli te Yàlla nag ma taxañal parcours ba. Wa kullama lahu amaltu amaltu baxyaa, ak lépp loo xam ne maa ngi koy mébét. Mu indi raagu xayri rabbi rabbi ni bi jaahil Mustafa, jinaa sama rafet rabbi rabbi ni yow sama borom, Yàlla nga ma tarbiya, Yàlla nga ma yar bi jaahil Mustafa, ci darajay ko ñu tànn ka tarbiyatan kaamilatan, yar bu mat sëkk, zaata ixtifaa, may nekk boroom ak roy. Xam nga Sëñ Tuubaa mook yonent bi ñoo bokk ku leen yor, muy sun borom. Waaye doomi Sëñ Tuubaa it ñoom itam sun borom moo leen yar. Yonent bi ne woon na addabani rabbi fa ahsana tahdibi, sama borom yar na ma, rafetal sama yar. Sëñ Tuubaa ñëw na, Yàlla nag ma yar yar bu mat sëkk, may ma ma roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu jël xayri almaxdubi, kon mi ngi bëgg a ñëw. Mu jël alifuk almaxdubi, ij'alni yawma ladayka kasiyaab, nang ma def bis ni ka tey ma mel ne saxaaba yi, wali bi daari ni saxri saam, yow Yàlla nang ma dara, nang ma tàggatal lépp lu jafe ci dara yonent bi ci ñaari kër yi. Siraatal lazina an'amta alayhim xayr almaxdubi. Mu jël laam ga lii hab amaana rabbi min su'il adab, yow Yàlla nga may ma mucc yow sama borom ci ñaawi teggin, wa su axlaaqin, ak ci ñaawi jikko, wa suxtin ak mer, wa xadab ak mer ba tey. Kon yëpp nag ma ci musal. Moo tax sëñ baa ngi ñaan am teggin, di ñaan di muslu ñàkki teggin. Moo tax ñàkki teggin lu ñàkk solo la. Mun na alaya bi najaatin min xurur, yow sunu borom nang ma musal ma mucc ci ak waru, mooy almaxdubi mim gi. Wa min makaayidi hidaaya fi duhur, ak ma mucc ci pexey. Wa min makaayidi la, waaw Yàlla war doon. Wa min makaayidi hidaaya moo gën a fës de, wa min makaayidi moo gën a am fasaxa, ak pexey samay noon ci diirub jamono. Mu jël maax doo bi xayin ga, xibtu anil yahudi wa nasaara, faddu naa yahudi faddu nasaraan laka jëm si ci yow ci daraja man xaddamtoo ki nga xam ne yaa ko jiital def ko muxtaara, muy ko ñu tànn ki. Mu tëggaat salaatu ala nabi ci daa daadu wala daalina duma lahu salaata wasalaam, na nga ko tàmpaneel ak julli ak sëlmal bi aali boo xam ne ay ñoom ñëpp dañ ciy dugg. Warut lil anaama, yow Yàlla, Yàlla nag ma tàggatal mi def yëpp. Mu jël waa war maxdubi wajjih bi jaahi ilay maa yafooq, nag ma jëmaleel ci darajaam, jëmale ci man maa yafooqu dunya, loo xam dana kawe àddina wa oxra ak alaxira, kulla laanin wa yarox. Jëmaleel àddina ak alaxira loo xam dana kawe lépp, bépp njort, bépp njort. Ba uk bi ba uk maxdubi bi jaahi xinil xataab wal xadab, ci dara yonent bi nag ma fegal mbugal, fegal ma mer, wa kullu maa yuruni ila taat, ak fegal ma lépp lu may xëcc jëme ma ci ab coona. Julliwaat ci yonent bi alayhim xayril maxdubi alayhim gi, mu jël ayin ga ne alayhi salli bi salaam wasrifi, na nga julli ci moom, sëlmal ci moom, wasrifi anni maa yaxbisuni bil xafi, lépp loo xam ne dama tëj ca taxawaay ba bis penc ba, loole na nga ko, na nga ma ko wuññil. Mu jël laa yaa uk alayhim lii hab bihi itmaana maa yaqi soal, nang ma may ma saxoo lépp loo xam ne daf ma fegal laaj ga. Gan laaj fil xabri ca bàmmeel, laaju munkar wa nakir, wal xasri ak rek laga laaj ba bis penc ba, wa maa yaqin nakaal ak lépp luy waral mbugal. Ci ñaan yi am solo moo ci ne yasir bihi liya jamii amri, nang ma yombal sama mbir yëpp, wasrax bihi sadri, na nga ubbi sama dënn, waxta wisri, da nga sipp sama bakkaar. Ah, xasida ak Faatiha gi neex na de. Mu jël alayhim gi habli bihi jumla sama axtaaru, nang ma may mboolem li nga xam ne tànn naa ko, dunya uxra fawqa ma axtaaru, àddina alaxira, ba may ma loo xam ne sax kawe ne loo xam ne tànn naa ko. Gis nga fii def na ci jinaas taam jumla sama axtaaru dunya uxra, dunya uxra fawqa ma axtaaru. Waaw, ñaari axtaar yi bokkuñu la ñuy firi de. Mun na aliya bi ihtiwaayi kullama yasuruni nafaan bi jaahil muxtama, nang ma may ci barke bi yonent bi ma làq lépp loo xam ne nii dana ma bégloo ci ay njariñ. Xayril maxdubi alayhim mu indi nag baatu wala daalina, waaw ga wajjih bihi ilay yaa wahaabu munaaya waxfir li yaa tawaabu. Yow Yàlla, yow mi mu yaa kon bi nang ma jëmale ay xéewal, waaye yow Yàlla, yow mi nangu tuub, nang ma na nga nangu sama tuub, waxfir li yaa tawaabu.
Laa taj'al dahra aliya min sabil li si dalalin xan sabilika yamin. Yow Yàlla, képp koo xam ne dafa réer jeng sa yoon wu jub kocc wi, kookee mu am yoon ci man. Kon wala daalina, gis nga ni mu indi baatu wala daalina, daan ijxal xijaaban saatir laa yaxtiku bayni wa bayna zi dalalin yaxtiku. Nanga ma defal saatir, kiiraayu saatir boo xam ne du xottee ko mukk, du bënn. Na nga ko def digganteeg sama diggante képp koo xam ne daa yor ak réer tey xotti saatir. Gis nga ni mu indee baatu wala daalina ci ni mu indi baatu dalaal ci wala daalina. Li saqir nafsa wa jumlatil hawa wa zidni al ilma wa zidni al huda. Yàlla nag ma tàggatal sama bakkan bii ak mboolem noon yi, te dolli ma xam-xam, te dolli ma ak njub. Mu indi wala daalina daar ga du ma fuaadi li rida war rahma. Sama xol bi Yàlla na nga ko tàmpale jëme ko ci ngërëm ak yërmaande. Wala yahab wudda jamihil umma, nag ma may mboolem xeetu yonent bi ma bëgg leen. Sëñ Tuubaa fii la nekk de. Képp koo xam ne ci xeetu yonent bi rek, Sëñ Tuubaa ni ñaan na Yàlla na nga may ma bëgg la, bañul benn jullit. Waxoon nañu sax ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Képp ku ngeen gis gémmiñam di génne laa ilaha illallah, bu leen ko noonu. Sëñ Tuubaa nee na mboolem ñi jullit ñi aju ci man, la ma leen yéene bëggal leen laa di samay taalibe, la ma leen yéene bëggal leen loolee laa yéene mboolem ku jullit te aju woo ci man. Xanaa fii la ak baax mën a yem. Wala yahab wudda jamiil umma. Yow Yàlla nag ma may ma sopp bëgg mboolem xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xasida ak Fatiha xasida ak ñaan la de, xasida gu doy waar la. Atimma kullama nawaytu min huda. Yow Yàlla, lépp loo xam ne yéene naa ko ci ak njub, nang ko mottali. Mooy alifuk wala daa xalban wa xaaliban, ci biir ak ci biti, bi jaahi ahmada, ci barkeb ahmada. Mu indi wala daalina ne li bihi fuaadi kulla muslimi bin nasri wal xubbi wa sabit xadami. Na nga xëcc ci barke bent bi jëme ci mboolem jullit ñëpp, may leen ndimbal, may leen soppel, te na nga saxal, na nga dëggal sama ndëggu. Li iqar bihi yaa rabbi kullu ma. Yàlla na nga not doomte yow sama borom ci barke bi yent bi képp koo xam ne mujrim la, bir raw di ci tàggat ko, wa tasxiir ak ci tasxiir ko, xay su ante bi ak fu mu mën a askanoo rek, na nga ko tàggat. Mu indi ya wala daaliina. Mu ne nag yaa rabbi salli suma salim samada. Yow saa borom, julli topp nga sëlmal ba faaw ala wasilati, sama wasila, ilayka ahmada, sama wasila, te kooku mooy ahmada nabiyika lasi nafa dalaala, te mooy sa yonent bi nga xam ne moo dàq ak réer. Wali hab bi jaahi kamala. Yàlla mooy ak mat ci barke moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ajib bihi xasaidi, na nga nangu samay xasida. Kon mi ngi ñëw ci baatu amina, moom la tëjee xasida gi nag. Ajib bihi xasaid, na nga nangu samay xasaid yëpp. Wa barika fii sama xasida yi, Yàlla na nga ko barkeel. Wa sayr ni saxidina naasika, nanga ma def nag ma nekk ko texe, nekk jaamukatu Yàlla. Wali xaada ahbaban bihim usir nuska. Ba ñaan Yàlla may ko soppe yoo xam ne ci ñoom lay feeñee an nusuk. Ajib jamiha ma katabtuhu, mboolem li ma bind yow Yàlla, Yàlla nga ko nangu. Wa ma aktubu, ak li nga xam ne bind naa ko ba noppi, wa ma aktubu, ak li nga xam ne maa ngi koy bind nii, ak li nga xam ne xales naa ko bind, bi jaax yi ci daraja moom yonent bi Muhammad ak masale cey xasid yi ma bind ba noppi ak yi may bind ak yi ma bindagul yëpp, Yàlla nga ko nangu yow sunu borom. Jël mii moom amin nga mun na aleen yow yaa karim. Yow Yàlla, yow mi aji tedd, Yàlla nga ma xéewalal bis ni ko tey bi jaaxi ci barkeem, ci daraja moom yonent bi, jumla tama orom mboolem la may sàkku. Yaa rabbi habli bihi munaaya. Yow Yàlla nag ma may ci bari ci moom yonent bi samay mébét. Wala fi daareen sox bu saaya, nag ma yomatal sama mbégte ci ñaari kër yi. Mu jël nuunuk amiina gi, mu ne naqdiya tamim wala tusalli bi salaam Ali bil ali wa ahsin lil xitaab. Yàlla nga julli sëlmal ci yonent bi ak ñoom, te Yàlla nga ma rafetal sama mujj. Kon xasida Fatiha mi ngi nii, xasida mu jeexale ko nag salaatu ala nabi yu am solo. Allahuma salli ala sayyidina Umar Muhammadin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilif Muhammad, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i sahabaam. Warsuqni bi jaahi barkatal basmala. Yow Yàlla, Yàlla nga wërsëgale ci barkeem Barke basmala muy bismillah wa farrij hammi, Yàlla na nga wuññi sama njàqare, ndax lam indi wutoon basmala ci njëlbéen nga, moo tax mu def tawasul ci mujj ga ci barke Yàlla, ñaan Yàlla wërsëgale ko barke basmala. Waaye na nga wuññi sama xam ak sama xam tiit lu weesu ak jàq ci lu ñëwagul. Wan fa ani fi daarini biha, yow Yàlla, Yàlla nga ma jëriñ ci moom basmala ci ñaari kër yi. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Yow Yàlla, Yàlla nga julli sunu sang, sunu kit Muhammad, salmal ci moom ak ñoñam. Waaye wan faani bi barakaatil fatihati, yow Yàlla nang ma jariñ ci barkeb fatihatul kitab. Wa hab li xayraha, nang ma may yiwu fatihatul kitab. Wa nawir bi xurufiha kitaabi, Yàlla na nga leeral ci xarifi fatihatul kitab sama bind. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom bi fi. Mu indiwaat geneen salaatu: allahumma salli salaatan takunu li biha kama uhibbu. Yàlla na nga julli ci yonent bi julli goo xam ne ni danga ma nekkal ci barkeb julli googu ni ma ko bëggee. Wa arda, te Yàlla nga gërëm alal ci ka nga xam ne xaatabtoo waxante nga ak moom bi xawli ko ci sa wax ja, maa waddaxaka rabbuka maa xala, sa borom bàyyiwu la te merewu la, moom nga waxanteeg bi wala sax fa yuxtika rabbuka wa tarda, sun borom dan la jox ba nga gërëm. Wa sallim salaaman tusallimu ni, na nga julli, na nga sëlmal ci moom sëlmal goo xam ne da nga may musalee bii fi daare ni ci ñaari kër yi, min kulli bawsin wa baxsin, ci bépp mbugal, ci bépp baxs. Ci ka nga xam ne nag xaatabtuhu bi xawlika wallahu yaxsibuka mina, waxante nga ak moom ne ko Yàlla moo lay musal ci nit ñi. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow mi borom mi ne fi. Soo ko jeex nag, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Kon xasida ak faatiha kitaab mi ngi noonu, 100 bayit la ak 33, tolloo ko latifu 129 ak ñeenti xarafam muy 133. Bahar rajas la, sëñ bi bind ko ci géej gi, muy xasida gu fees dell ak wéetal Yàlla, xasida gu fees dell ak ñaan Yàlla, xasida gu fees dell ak tawasul ci yont bi ak kañ ko. Waaw, kon xasida ak faatihatul kitaab mi ngi noonu. Cheikhul Xadim li mu def ci faatihatul kitaab, macha Allah. Te wax naa ne alhamdulillahi rabbil alamin tëgg na ci ay xasida. Arrahmaani arrahim yi noonu, maliki yawmi diin noonu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in noonu. Iyyaka na'budu rek bind na ci ak xasida, soo ko indiwaat iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, soo ko ñëw ci ihdina siraatal mustaqim. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhul Xadim. Kon xasida ak faatihatul kitaab mi ngi noonu. Képp kuy am dog ci faatihatul kitaab, del jël xasida gi di ko def muy xasida gi ngay ñaanee. Sooy ubbi nag nga jàng salaatu gi mu ko jeexalee: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wanfa'ni bi barakatil fatihati wa habli xayraha wa nawwir bi hurufiha kitabati. Amin ya rabbal alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa liñ doon wax ci faatihatul kitaab ak diggam ak Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu jeexagul de, waaye daa mel ne weeru koor wi ñëwoon ko tey mooy 29. Waaw, tey de mooy 29. Kon danañ xool nu ñuy def mottali liñ doon wax ci Sëñ Tuubaa ak faatihatul kitaab ak lim ci def, waaye ak faatihatul kitaab lañ ci waroon a wax yépp. Waaw, dañoo xamoon ne bu ñu continué woon ci lancé bi ne di wax ci faatihatul kitaab rek, weeru koor bi dana jeex te duñ agsi ci li ci Sëñ Tuubaa wax. Te gis ngeen daanaka 21 fan wala 20 fan ba tey ñu ngi ci li Sëñ Tuubaa indi ci faatihatul kitaab. Te Alxuraan yépp nag nii la ko Sëñ Tuubaa def. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.